Mam Jaaratulaay. Waaw waaw. Na Jaara Buso yaa doon Aminatin, yaa doon Aysatin, yaa doon Faatimatin, Mam Jaaratulaay. Aminatin yow. Na Jaara Buso yaa boole ay ndam ca biir biti, yaa mataroy di xeñ sa mboor aw jaajëf Jaaratulaay. Minatin yaa doon Faatimatin. Na Jaara Buso yaa boole ay ndam ca biir biti, yaa mataroy di xeñ sa mboor aw jaajëf Jaaratulaay. Aminatin yaa doon Faatimatin. Na Jaara Buso yaa rafet bu juddu gëru taya ami may barke yal nga cosaan Mam Jaaratulaay. Yow yaa dis gor, Mam Jaara yaay gor li cosaan. Na Jaara Buso yaa rafet bu juddu dis gor taya ami may barke yal nga li cosaan Mam Jaaratulaay. Yow yaa dis gor. Jaara yaa taaru yaa tabe tiitar te dee su la xaas doo tooñ te dee su la tooñ jaambur nga billaay. Yow yaa dis gor, Mam Jaara yaay gor cosaan. Na Jaara Buso yaa dégg dunya ji aw xëy di waat abadan dootu alal yaa sawar bay rooti billaay. Yaa dis gor te barkeel na seeni cosaan. Na Jaara Buso danga lewet yaatu mbirum teraanga jumaat xam Yàlla xam la jaajëf Jaaratulaay. Yaatu am ngor xam Yàlla xam la jaajëf Mam Jaara danga lewet yaatu am mbirum teraanga jumaat xam Yàlla xam la jaajëf Jaaratulaay. Yaatu am ngor xam Yàlla xam la jaajëf Jaara yaa saamu yaa jaamu Yàlla Mustafa ci lu wér ba Yàlla